Dépassé nañ étape frustration yooyu, mais bu liste bi génnee, ñu gis ñeneen ñu jóg wala keneen sax ku jóg ci mel ni docteur Babacar Diop, wax ne carrément peut-être il a été un peu déçu par rapport ak ni ñu tëralee liste bi. Mu nekk loo xamante ne peut-être ñu bëri ñu ngi ko doon xaar, ñu ngi xaar sax yeneen frustration bi ñu gisee liste bi ba pare. Mais naka nga jàngatee yooyu frustration?
Nee ne boo amee expérience su parti yi, di nga xam ne waxtu bu nekk day am frustration, parce que parti yi su fekkoon ne dañu am 200 sièges wala ñu am 1000 sièges, supposons, pour pouvoir ko à l'Assemblée nationale, du tee foog mu am frustration. Heure bu investiture amee, foog frustration am. Li koy waral moo di sentiment d'appartenance bi nga xam ne yow da nga engagé wu ci sa coalition, engagé wu ci sa parti, engagé wu ci sa leader, jàpp ni lu muy séddale yow yaa ci war a ëppale. Muy aussi teraanga joo xam ni au-delà de l'aspect pécuniaire, dafa am loo xam ni sa diggante la ak say militants, mu war la sagal. Loolu ku jàpp ni ca nga bokk, suñ la ca boolewul, dafay indi beneen frustration. Waaye ma bëggoon a dénk ko ñaari yëf. Benn bi moo di ñun ñëpp dañu investir andoo. Ni ñu investir andoo, mais kenn ku nekk xam na ni investiture yu difficile la ñu am, parce que nombre de partis yi nga xam ne ñoo nekk ci biir coalition Yewwi, te benn bu ci nekk am daraja, benn bu ci nekk mérité woon yow rek ñu jagleel la liste bi yépp, kooku bu ñu bëggee kenn ku ci nekk gis ci sa bopp, dana compliqué. Ñaareel ba moo di place bi nga xam ne moom la ku nekk bëgg am, te place yooyu limité. Ñetteel ba enfin moo di ñun ñépp kenn ku ci nekk bëgg la nga bëgg, mais bëggaloo ko sa bopp rek, mais da nga ko bëggal tam ña nga àndal. Loolu nag su amee, ndax jàpp nga ne noonu la sa bëgg-bëgg ci Yewwi Askan Wi toll, jàpp nga ne sa yaakaar ci Yewwi Askan Wi noonu la toll, jàpp nga ne aussi foofu lañ la teg, loolu du mën a ñàkk. Ba ci coalition au pouvoir bi nga xam ne au-delà de la liste des investitures ci législative, am na ay ministres conseillers yu mu mën a joxe, am na ay PCA yu mu mën a joxe, am na ay postes yu mu mën a joxe.
Signature baa ngi fa.
Signature baa nga fa. Même ñooñu dañu am problème, parce que bu ñu ñemewul a wax it, yow am ngeen ay consoeurs ak confrères yoo xam ne seeni chronique da ngay xam ne nit a ko commandé, te ñooñu ñoo leen di kaasal, ñooñu ñoo leen defal.
Yaa ngi tooñ honorable, mais honorable, si quand même loolu, je pense que ñoom ñu ci gën a bëri, soo leen dégloo en tout cas, dañ lay wax carrément ni que du question de poste wala positionnement moo tax ñuy kaas wala ñu mer, mais li leen merloo mooy lu ñu leen boolewul ci décision yooyu, parce que dañoo jàpp ne que benn nit rek moo ñëw tëju ci néegam wala ñetti grande coalition.
Benn nit bi ñun ñoo ko jox. C'est-à-dire que
Même bu fekkee ne que yéen a ko jox, ñoom dañoo jàpp ne que mënoon nañ leen boole ci processus bi.
Opérationnalisation bi boobu mën na poser problème, waaye conséquence sunu décision la, donc dañ koy assumer sunu juumee. Wax dëgg Yàlla aussi mu amoon une démarche inclusive ñu, mais teewul man dégg naa ci lu nekk. Man ba ma juddoo ba tey, j'ai plus de 60 ans, ma su ma dégg jaam, foofu laa ko mës a déggee que jaam laa man. Te man bu ma nee waa Sénégal man Mbodj laa sant, ñu ne ma jaam nga, xam nga loolu ba léegi daf ma metti, metti na ma, metti na samay doom, mais keroog laa ko dégg, parce que investiture moo mel noonu, doo ko bañ. Mais bi ñu toogee ba nga xam ni def nañ comité ad hoc bu sept personnes, comité ad hoc bi ñun ñoo xalaat, ñu ne waaw, comment on va faire? On a 25 places pour les hommes et encore boo weesoo 10 places pour les hommes rek ak parité bi day daal di nekk 20e. Koo def 20e gisatul boppam.
Day compliqué.
Day compliqué. Ñun léegi comment on va faire? Ñu ne nañ dellu ci plénière bi. Daar daar ñoo naa appelé la plénière le même jour ci guddi. Plénière bi ñëw, ñun leen voilà la situation. Nuñ koy régler? Kenn nanguwul a dem département, kenn nanguwul a bàyyi sa morom. Léegi nu ñuy def? Ñu ne léegi nañu def ni parti yépp def coalition, grande coalition yépp am na ko jiitu koo xam ne mooy def. Kooku nañ ko def Khalifa Sall, moom mooy le président de la conférence des leaders. Khalifa Sall demandé wu ko, ñu proposé ko. Bañ ko koy proposé it, ñi xam investiture xam nañ ni il allait au devant de critiques, mais moom bañu ko, bañu ko parce que il est habitué, xam na loolu.
Mais est-ce que foofu
Ku boot bukki xaj baw la.
Erreur amu fa, honorable, parce que au même moment.
Mais bu dee erreur la, ñun ñëpp dañ koy assumer, parce que ñun ñoo d'accord pour def ko, parce que amuñu woon beneen solution. Jéem nañu solution bu nekk, amuñu beneen solution.
Boobu solution la ñu amoon, ñu proposer Khalifa Sall pour mu def ko. Am na sax ku alerté, am na ku jëkk ni su Khalifa Sall defee ba pare na dellu si ci plénière bi. Khalifa ni ko mënuma ko. Ko keneen proposé te ni bu defee ba pare na dellu si ci comité ad hoc bi. Khalifa ni nous sommes limités par les temps, d'autant plus que am lu ci dolleeku nen ne moo di dañoo def ba pare wallu ñëw. Ñooñu ngay wax ñëpp, kenn waxul ne day génn coalition bi. Kenn ku ci nekk.
Ci seen biir dañuy rester ancré, mais ñu ngi crier seen frustration quand même.
Te man dañuy toog parce que gis nga fii mu nekk investiture yi, amul kenn ku ci am lu la neex. Te c'est le lieu, man personnellement Aïda Mbodj, parce que nag mën nga invité, mais mën naa ko waxal ku nekk, ma gërëm sama waa parti. Parce que man benn liste boobu, man 2017 man rek maa dem et je suis devenue député sans coalition. Tey menn man moomu la ñu investir ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Est-ce que mérité naa loolu? Et j'ai quand même un parti avec des gens yoo xam ne qui montent au créneau.
Donc don de soi la war a nekk en fait.
À chaque fois don de soi la war a nekk. Ñun ñëpp ñu fàtte suñu bopp, bàyyi égo yi, parce que y a des égos surdimensionnés yoo xam ne teguwul fenn. Dañu war a seet l'essentiel qui nous réunit. L'autre problème moo di bu ñu xasee Khalifa Sall, mais ku ci Khalifa Sall tegoon tey ci 10 premiers yi nga ne mooy nit ku baax, loolu ngay def.
Nga noppi.
Leneen li ci des moo di
Kon kay kon kay suñu homme politique yi ñoom ñoo am problème en quelque sorte, problème.
parce que élection locale yi soriwul.
Parce que soo leen déggee ñuy wax également, dafa am loo xam ne dañ ko doon xeex ci Benno, retrouver ko au sein de Yewwi Askan Wi, muy manque de démocratie au sein des partis politiques.
C'est-à-dire que Sénégal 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 non, la manque de démocratie fii amu fi, parce que coalition Yewwi Askan Wi, démocratie mu ngi fi et nous sommes d'égale dignité. Parce que buñ la xasee tey, gërëmoon nañ la avant. Man CMA bi biñ may wax ni man jaam laa, mais attaqué nañ ne torop.
Boobu metti na la de.
Lu ma metti la, parce que sama ndey deful pour ma nekk jaam, sama baay deful pour ma nekk jaam. Ma ñëw nekk di luqu njuur ba dugg ci coalition, am sama parti itam, kenn mësuma ci xas. Ma ñëw ba dugg fii, jàpp ni pour dañu war a defar Sénégal rek, ñu xas ma ci, naqare na ma. Pourtant Babacar moom mu nga wax, pour ne pas le citer, moom tax nañu xas ma, parce que xëccoo woon na. Bi mu xëccoo, man mi doon diriger CMA bi, dama jël samay responsabilité investir ko. Gis nga bi ñu ko investir, dama ko doon ñaanal bu fajaree, bu may ñaanal samay doom, dama daan ñaanalaale Babacar Diop. Dama dem Thiès pendant 4 heures de temps, may wër caravane, ànd ak ñoom di wër, parce que dama bëggoon mu gagné, parce que su gañewul woon damay sëgg, damay am gàcce. Parce que biñ koy investir, dama jël sama responsabilité. Foofu rek lañ koy seet. C'est-à-dire ku mer démb di nga kontaan tey, ku kontaan tey, ku mer tey kontaanoon nga démb. Te ànd moom noonu rek lay demee.
Investiture moo mel noonu.
Te dañ leen comprendre, dañ leen comprendre. Heureusement Khalifa mi ñu ko séqal, wax dëgg Yàlla, sa grandeur dama koy magnifier, parce que jàpp na ni loolu normal na, jàpp na ni war nañ ko wax. Mais famille la, famille sax boo ci nekkee da ngay jékki-jékki kontaan, jékki-jékki mer, mais du tee toujours famille bi famille la.
D'accord. Alors beneen point bi mooy gis nañ ko, ministre de l'Intérieur génn wax ñan ñooy bokk ci élection yi, mu di huit coalition yoo xamante ne dinañ dem tey ji ci jongante bu 31 juillet. Ñu gis ci Yewwi Askan Wi lu ñu mësul gis wala loo xamante ne peut-être dafa jaaxal ñu bëri, yenn experts yoo xamante ne ñu ngi saytu wàllum élection da leen jaaxal. Mu di yéen dañoo bàyyi tey ji seen liste suppléant ñoom ñooy dem jongante, waa Benno Bokk Yaakaar seen titulaire ñoom ñooy dem jongante. Loolu tamit naka lañ ko mën a comprendre? D'une part, avant sax ñu dugg ci ni ñu koy comprendre, gisoon nañ ce qui s'est passé sur la liste de Dakar. Ngeen dem Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel jox leen dëgg. Erreur yooyu yëpp ngeen def ci seen liste yi, naka lañ ko mën a jàngatee ci coalition bu toll ni Yewwi Askan Wi?
Xam nga, wax naa la sànq ne la coalition Yewwi Askan Wi liggéey nañu. Bi ñu liggéeyee ba pare ba war a déposer, le même jour, le 8, jour du dépôt, ci lañ def suñu coalition ak Yewwi. Yewwi war a Wallu Wallu war a intégrer la liste de Dakar.
Ak Wallu.
Mais bi nga xamee ni erreur am na, li tax Conseil constitutionnel jox ñu dëgg bi erreur amee, te maa ngi ciy profité di magnifier les féministes yi may attaqué, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Parité bi, j'ai été du début à la fin. Trois étapes bu parité bi yépp, Benn bi daf ma fekk ma nekk ministre, donc maa ngi ñoom ñoo conduire marche blanche avec 27 partis politiques, dem jël suñu mémorandum jox ko waat. Bi ñuy voté parité bi, fekk ma ma nekk assemblée, vice présidente à l'Assemblée nationale. Bi ñuy dugal le décret d'application ak di dugal amendement yi, donc amendement yi nga xam ne moo dàq liste Benno Bokk Yaakaar, dinañ ci ñëw. Man maa ko dugal le 11 novembre 2011, en conseil des ministres lañ ko.